Jox ko kër gi, mu fexe ba nangu kër gi ci paa bi, dem taxaw ci mbedd bi, dem ci borom boutique bi naan ko paa bi dàq retraité na bu yàgg naag, taxaw ci mbedd bi, paa bi 200 000 lay fay ko ndekete par 4 mois ak borom boutique bi ne ko laa ilaaha yow kon ndekete man yow man su ma xamoon paa bi fay ko kon du ma ko jox, du ma ko lebal dara. Mais en tout cas li ngay leb yëpp paa bi mi la yow paa bi en tout cas loolu laajte rek paa bi li muy leb yëpp moom ñu ngi lay jox yow. Man noonu laa comprendre kaaw Dette cachée Ousmane Sonko ak ay Macky Sall ak man noonu laa ko comprendre si ku mën a comprendre masalan ci gàttal.
Dette cachée bi.
Mais comment on peut cacher une dette? Dette day jaar ci ay banque, man loolu laa gëm. Dette man dama gëm ni kenn mënu ko cacher. Léegi nag ñoom bu ñu demee ba débat wu Sénégal nekk ci FMI nañu joxam du ñu jox, bu ñu joxulee nañ fexe ba génn si. Ñoom ñu doon wax naan Macky Sall leb naa leba leba leb ba dugg ci eurobond yi. Sénégal li fi Macky Sall leb ci ay bor suñu doddu la jëm. Nañ fexe ba amul FMI, amul Banque mondiale, amul benn ONG bu servir Afrique, amuñu benn njëriñ. Dëkk bu delloo ginnaaw ñoo la delloo ginnaaw. Sénégal bu ñu fexee ba suñu pétrole, suñu gaz, suñu zircon, suñu uranium. Sànq grand bi dafa wax lu am solo, Omar, mu ne daf ko wax Aliou Sow, mu ne ko Pastef leen yeggale ci pouvoir bi, taqal Aliou Sall ci pétrole bi bokk na ci 50 % ci pétrole Sénégal jaay nañ ko. Keroog ba ñu génnee ñoom génnee premier goutte pétrole Sénégal yóbbu ko ci palais bi, boobu la ñu waroon taxaw sukk ñoom ne Aliou Sall baal baal leen ñu àq, parce que bokk na si leen jox pouvoir bi mooy ressource naturelle yi ngeen am yéen ñii dañ koo jël jaay ko ñeneen.
Ca palais.
Sénégal pétrole bi jaay nañ ko bu yàgg, defal nañ pipeline yi ba fi ne dugal nañ tuyau yi, ma ngay dugal, ma ngi koy tur ci beneen ñi ñaa ngi ko jël ci bateau di ko yóbbu. Mais loolu ay ko dañ ko politiquer nga wax ko ba ñu jox la ci pouvoir, xanaa bëggoo yóbbu pouvoir bi lew.
Très bien.
Pouvoir dafa war a lew.
Waaw.
Léegi nag jégalu bi yàqu si dara, nit doo rëy, da nga tooñ. Ñoom dañoo tooñ Aliou Sall. Sénégal ñun dañoo tooñ Aliou Sall, dañu waxante dëgg, dañ ko tooñ. Pétrole baa ngi nii.
Ci sama 400.
Te ñoom pétrole bi ñoom mënuñu si dara, ñu ngi nii di ko xool, mënuñ ci génnee virgule, mënuñ ci dara, ñu ngi nii di xool pétrole bi.
Suul gaz du ko teree xeej.
Donc mais yooyu donc moo tax.
Loolu moom waa Zik FM ñoo tooñ Aliou Sall.
Loolu yéen la de, yéen la woon de.
Keccet ñu ci de.
Non, waa Zik FM yéen a tooñ Aliou Sall parce que mënoo leen jël 3 at chaque jour ñuy revue de presse di ko tëjee par suul gaz du ko tere xeeñ.
Ñun keccet ñu ci de. Ah ñu keccet ñu ci de.
Loolu Zik FM la, yéen la.
Non, léegi loolu xam nga loolu,
Kon ñu ni kon
Waaw,
mais xam nga
ñu tamit dañoo war a baalu.
mais bien sûr, mais bien sûr, c'était pas du journalisme.
loolu, mais xam nga loolu mais Mohamed,
Après nga.
Ce n'était pas du journalisme te da ngeen ko seetaan.
mais Mohamed,
Man loolu je vous ai critiqué là-dessus.
Mohamed, loolu stratégie, xam nga loolu stratégie, ku nekk ak ni ñuy xeex ak yow la.
Waaw.
Ku nekk ak ni ñuy xeex ak yow. Il faut pas aussi ñu bëgg fàtte li fi Macky Sall def.
Très bien.
Macky Sall tamit doon abusé ci pouvoir bi. Bokk na si doon abusé, nañu waxante dëgg dëgg, Yàllaa ko moom quoi. Doon abusé ci pouvoir bi.
D'accord.
Erreur yi mu def moom loolu moo ko fi jëlee. Léegi erreur yooyu mënuñu woon taxaw, léegi erreur yooyu ñun mënuñu woon taxaw pare ñu koy répété waat bëgg ci nekkaat ba pare après ñu ne mais il faut
Très bien. Waaw. C'est ça. Mais heureusement am nañ ñu mel ni yéen ci ñoo xam dañuy alerter. Merci. Alors oui, da ngay daanal.
Donc non, fi may daaneel rek, fi may daaneel c'est très simple par rapport ak dette cachée, parce que loolu mooy question bi quoi.
Waaw. Daanal. Waaw.
Man Abdou Karim, man dama gëm ni dette cachée mënul nekk, loolu laa gëm.
Très bien. Loolu leer.
Te dama gëm ni en fait en réalité ah non, fu may ba may daaneel, damay daaneel rek.
Alors bëgguma ñu taxaw ci lu yàgg ah parce que dama bëgg ñu jaar jàll.
En réalité problème bi mooy ñoom bu ñu wax waxu souveraineté, bu ñu fa wax waxu révolutionnaire, ils sont ni révolutionnaire jéemuñu, c'est-à-dire man loolu dama ko gëm parce que révolutionnaire yow sa train de vie bi ngay dundee rek mooy wane ne yow doo révolutionnaire.
Dama bëgg ñëw ci 1% yi. Très bien.
Mais Karim,
Yow yaa ngi bëgg oto yu rafet, yaa ngi dawal oto yu cher, yaa ngi yéeg ci ay jet privé, booy génn pour dem ja Mauritanie gi sax yaa ngi jël avion présidentiel bi, stationnement bi ay 50 millions, kérosène bi ca yàq xaalis bu xool bu dul jeex, yor sa fonds politique 9 milliards. Sénégalais yi lu ñu sonn sonn ñoom xalaatuñu laal li ñu moom.
Très bien. Loolu leer na. Merci.
Waaw, léegi nag ñun li ñu doon yaakaar ñun ci ñoom, ñoom dañ koo yaakaar ci ñun, moo tax dëkk bi metti.
Waaw.
Dañoo yaakaar ñoom ñu indil ñu ay koppar ci suñuy ressources ak ci ay bailleurs ak yooyu pour réew mi dox. Ñoom li ñu yaakaar ci ñun lañ ko yaakaar ñun.
Waaw.
Bu ñu wax waxu dette cachée, ñoom ñoo bëgg yaakaar ci ñun suñu yalwaan ku sug tuut gi foxati ko pour jël ko yore ko réew mi.
Ci taxi yi 1%.
Lii la, lii moo ñu sonal, mais du ay dette cachée.
Borom 1% yi nii de dina ci ñëw léegi.
Yeah.
Alors Mourtala, waaw.
Sonatel de commencé na laaj 1 %.
Ba loolu bàyyi yëfu Omar, loolu yëfu Omar la. Ay ja ñëwal Mourtala ci dette cachée bi très rapidement. Ah. Bon, la parole à Moustapha, ah Mourtala, allez-y.
Non, ils ont fait une.
Bon, d'abord
Oui.
leeral dafa baax ci mbooloo moo xam dañoo appelé à être ensemble. Loolu moom mooy dëgg, waxante dëgg moom. Bu jotee kullu xaq walaw kaana muran, dañ koy waxante rek pour mu gën a baax. Loolu moom moo tax tey ñu toog fi. Te may fàttali man benn verset laa wax chaque jour ma inna fi xalqi samawati wal ard waxtilaafi leyli wa nahar la ayatin li ulil albab. Yàlla nee na nekkul ci ponkal mu tël ni guddi buy ñëw, xamoo fu mu nekkoon, fu ma ko dencoon, du riir, du def dara, buy ñëw génne gi may génne guddi di indi bëccëg, maa am kàttan boobu. Di génne ci ku dee kuy dund, kuy dund ci ku dee, maa am kàttan boobu. Mais loolu nag dama ko jox les dieux d'intelligence, mooy ñan ñi nga xamante ne mooy way xalaat yi, ulil albab. Man damaa bëgg a bokk ci ñooñu. Ñooñu nag ñi ci bëgg a bokk mooy ñiy nangu. Moom Abdou Karim Gueye li mu wax dafay am lu ma ko ci nangul, mais bu mu ne dagguma, parce que man moo ma relancé, ma interpellé ma dem ko yàgg na ci bokk ay plateau.
Oui.
Fii War a woote manifestation di dem dajeeg état, guerre mondiale sax day am pour parler. Mohamed, guerre yi gën a métti ci àdduna bi day am li ñuy wax di ñuy tuddee pour parler.
Oui.
Négociation.
Négociation dafay am, te xeexuñu ñun pour yàq da kenn, xeexuñu pour détruire lenn. Comme dañoo bëgg mu baax kay, mais dañ ciy boole waxtaan. Bu waxtaan bi indee solution, amatuñ ci problème. Loolu suñu forme de lutte la.
Oui.
Ñu ngi koy def depuis jamonoy Macky Sall.
Bien sûr.
Beneen bi ci topp aussi, interpellation bi ma def rek laa ko tontu. Affaire u tëj ak tijji. Ma ne man néew ma ñañ doon tëj lii baa ñañ doon tëj lee, mais comme man xam naa ne ñii di jàppaate xale yi ñu ci jàppoon, ñi ci ñàkk seeni bët, ñi ci dee, ba tey lañ doon xeex dara changé wu ci. Amul benn politicien moom dafa nangu duggoon Pastef. Man dama amoon fulla ju toll ni dugguma Pastef man.
Non, man mosuma dugg Pastef.
Waaw, non, attends, attends, mais yaa ko wax léegi, Abdou Karim.
Non, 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 dama ni
Waaw mais non, s'il vous plaît aussi, xoolal affaire bi warul mën a
Yaa ne mu jaral la. Non, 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 attends, non, attends,
ça veut du genre
doon c'est pas oui, mais waa d'accord, non, yéen ñaar ñëpp laa wax.
non, mais may ma, mais non, non. Non, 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 dañ koy non, dañ koy leeral. Wax ji dañ koy, non, dañ koy, Mohamed, non, bàyyi wax nga ko mu leeral, da nga may bàyyi ma leeral.
Waa d'accord, non non non, di nga leeral. Waaw, non, di nga leeral.
Li mu wax, non, li mu wax, non, mais may ma ma terminer.
Non, di nga leeral.
Ab waaw, mais may ma ma terminer, grand, non, may ma terminer, may ma ma terminer.
Terew ma la nga leeral de. Non, di nga leeral, mais xanaa non, waa terminé.
Abdou Karim, li mu wax mooy plateau yëpp la toog ne dañoo bàyyi woon suñu lépp, bàyyi politiciens yëpp, gëm benn politicien. Chaque jour mu wax ko, waaw wala déet? À l'époque politicien boobu moo doon su mo ak lu mu mënoon ci def, moom daa àndoon ak moom. Moom moo wax loolu wala wax ko. Man jamono jooju politicien boobu daa yor parti, ma yor mouvement citoyen. Ñu daan daje ci M2D, muy joxe xalaat, may joxe sama xalaat. Ma koy rappeler à l'ordre ca booba. Bi ko justice woowoo mu ne du wuyu ji, ma bind communiqué ni ko da ngaa war a wuyu ji ca jamono jooju. Parce que ëllëg boo nekkee président fii, koo fi woowu doo wuyu ji. Loolu ñoo lan ko moo def, topp ñu ko woon noonu nii rek di dem. Dañ koo toppoon ak xalaat. Topp boobu nag moo ñu mayoon tey ñu ne Mohamed, dañoo gëm ni sénégalais dañoo war a xool naka la ñuy toppee les hommes politiques. Bu dee benn homme politique bu taxawee nga gëm ko, gëm bu tax bu nee Mohamed ku bon la, ay waa këram yu bon la, ku bon lañ, ñëpp àndandoo ne Mohamed ñu bon la, loolu c'est dangereux ci benn dëkk.
non, ça dépend ci discours yi rek.
Waaw, non, attends rek, attends rek, ñun gëmee wuñ ko woon noonu, toppee wuñ ko woon noonu.
Nit kaddu lay am, kaddu kaddu kaddu, c'est très important.
Waaye mais yow yaa ko toppee woon noonu, mais ñun toppee wuñ ko noonu, moo tax ñun jéggalu wuñ.
Non, yow da nga ne doo jégalu, ñaanoo Yàlla jégalu kenn.
Waaw, non, attends, non, attends, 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 bi ngay wax dagguma la, li ngay wax dagguma la.
Man wax xam man, non, moo tax la xam man waxuma la jégalu yow.
Abdou Karim, non, Abdou Karim, musuñoo waxee nii.
Man waxuma la jégalu yow.
Dama la mës a respecté, dama la mës a respecté te fo non, attends, non, attends, non, non, attends, attends, non, yow yaa dugg ci détail, yaa indi détail yu dañ lay tëj di indi gladiateur.
Waaw, si ah non, mais yaa dugg si ay détails de, yaa dugg si ay détails, ma fekk la ah yaa dugg si ay détails de.
Fii du affaire de gladiateur, gentleman du loolu, du ay affaire de man lañ tëj ak kenn, loolu amul sens.
Kan moo tëj? Kan lañ tëj? Kan lañ tëj? Kan lañ tëj?
Affaire de xel moo fi am. C'est-à-dire yow tu vas avec fougue. Yow Abdou Karim da ngay demee xët-xët, yaakaar ni ñëpp yaa leen war a mën a, te loolu am noonu nga def ak man.
Non, s'il vous plaît, bàyyi leen, bàyyi leen, parce que bugguñu ma da bugguñu ma bugg comme que bugguñu ma kii, bon, on les laisse parler.
Non, c'est ça, ah, non, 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 attends Mohamed, c'est loolu la Abdou Karim def ak man.
Ouais.
Abdou Karim, c'est-à-dire tey à un moment donné buy wax ak yow sax, à un moment donné day mel ni moom moo def lépp, moo mën lépp. Du tel n'est pas le cas.
Non, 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 mon frère, bu wax loolu waaye.
Non, si, non, sama xalaat la. Grand saw génn ci rek, ñaari activistes yu wax lañ xamante nañ.
Non, bu wax loolu frère, bu wax loolu.
Et puis non, non, parce que noonu ko doxalee, parce que da nga ne yaa indi détail, yow yaa indi détail, parce que yow yaa ne ma yow tëjuñu la, yow yaa ma bërëxal loolu ne ma ñaari fan du tëj central. Yow yaa wax loolu, yaa ma ko, non, yaa ma ko wax wala waxoo ma ko?
Non, dama defoo dama
Xam nga yaa ma ko wax. Wax boobu nga ma ko wax nag moo tax ma bëgg laa leeral na ne ñun ba jamono ba jotee dañoo àndoon ak suñu xel, def teg def dal, moo taxal tey jéggaluwuñu kenn.
Waa léegi, est-ce que mun ngeen ma may?
Te tey te tey ah Mohamed, dama lay wax benn affaire.
Waa léegi, waaw, non, est-ce que waaw, mais plateau bi nag xanaa ngeen jox ma cër sax, boo leen joxul cër sénégalais maa leen ko ñaan.
Waaw, ok, waaw, ma continuer, ma continuer. Waa léegi ma continuer, dama lay wax benn affaire. Non, waaw, ok, léegi ma wax la benn affaire.
Le débat, c'est pas entre vous deux, s'il vous plaît.
Waa léegi damay dugg ci débat bi, ma wax la benn affaire.
Waaw,
Te tey nañ doon doxee la ñuy doxee ba tey. Xam nga nu ñuy doxee tey jii? Ñi ngi wax dëgg Ousmane Sonko, dëgg gu wér péng goo xamante ni moom lañ doon wax Macky Sall, mais suba suñu wooloo ñu dem toog ak moom, waxtaan ak moom. Parce que nous, nous sommes de la société civile, te société civile bokkul pouvoir, bokkul opposition. Xeexuñu nit, xeexuñu benn nit, xooxuñu groupe de personnes. Li ñuy xeex ay cause la. Cause yi mooy courant bu seer, dund bu seer ak yu demee noonu. Bu ñu gisee ku ci mën a indi solution, dañuy dem waxtaan ak yow, mais yàqul dara ci suñuy décisions yi ñu war a jël ak lu ñu war a mën a jël.
très bien,
Loolu il faut mu leer. Beneen bi ci topp mooy man dama gëm benn affaire.
ñu ngi ci dette cachée bi, waaw.
Waa dette cachée bi, li ma ci gëm mooy ñaar. Benn, dañuy divertir. Man loolu laa gëm. Man diversion laa ko jàppee, parce que actuellement attente yi sénégalais yi di ñu xaar ñu indi ci dette cachée loo xam. Et puis beneen bi mooy ça, lépp ci Sénégal dañ koo teg ci benn président bu fi jóge. Courant bi cher na, ñu ki fi jóge la. Dund bi cher na, ki fi jóge la. Armée bi doxul, am na ñu toog 20 mois fayeekuñ salaire, ki fi jóge la. Léegi ñi fi toog, lan lañ apporter comme solution actuellement? Et je pense que gouverner, c'est prévenir.
Tey bu dee toog nga minimum un an, un an et poussière, tey man gëm naa ne am na foo xam ne bu ñu fa yeggee, yow war nga mën a teg ay plan yoo xamante ni da ngay sauver Sénégalais yi ci loolu. Mais man dette cachée bi en général, li ma ci mën a wax mooy man gëwuma ko, wax dëgg Yàlla, sama xalaat.
Très bien.
Te ñàkk a gëm gi ma ko ñàkk gëm aussi, la quasi totalité du Sénégal dama leen di dégg ñu ciy wax, et loolu du suñu priorité actuellement. Priorité sénégalais yi actuellement Mi ngi feneen.
Feneen. Très bien.
Mi ngi ci dund bi, mi ngi ci courant bi, mi ngi ci leneen, mi ngi ci keneen, et c'est ça quoi.
Mi ngoog, Bachir.
Waaw Mohamed, affaire yi nag wax ji bëri na de, waaye benn moom il faut peut-être ñu taxaw si. Monsieur Ly dafa wax ni 2500 milliards yi ci ArcelorMittal. D'abord,